Ko baal.
Yow jàng juddoo woo Sénégal, yaroo fi, juddoo France, yaroo France, taxawaalu ba heure bi jot ñu lay jox ministre l'agriculture. Da ngaa xam fu mbéy mi toll. Yow nii waroon naa fekk engrais gi ñëw bu yàgg. Dañuy fontu rek. Li kenn xamu ko. Oo xëy lu jàll leneen ñëw di tegu ci. Ana Seyna? Seyna moom tam na bu ma ñëwee du ma tere defal ndekki. Ay risque rek lay def ci kër. Xanaa kay sa borom kër bu génnee balaa muy ñëw nga defar lépp. Ah, ma jënd jóge tool son da ngay teel a kii kay.
Nijaay, ñëpp si nga.
Ñëpp seewu ma de, maa ngi ci àll bu fekk ku ne daj ci bot nga naan tàngoo réew ma lu may fekkee ku ne daj ci baa bi nga naan ko dangaa ñib si.
Nijaay, yow mii.
Ana Caam, defar na lal bi normal?
Defar na ko waar.
Daaj na trois leeg lépp.
Macha Allah, defar na lépp bu mu baax.
Kon baax na boobu, loolu laa mënoon kat.
Nijaay kat, tey kontaan naa.
Kontaanut.
Seetu yi gën a leer sax nag.
Dafa sañal, dafa sañal leen.
Man dama xel di nelaw ba xalaw lekku rek di seetu.
Tëddal.
Saa yu ma yeewoo seetu.
Talal say tànk bu kenn laal.
Instant bi nijaay, macha Allah.
Lu ci loolu wul way sëñ sama dal yi sax wala may taxal néeg bi nii moom doon ko looy kay tabaar fala kala. Yow fii man fale.
Waaw.
Wala yow fale man fii.
Fu la ci neex rek, nijaay.
May choisir.
Yaa choisir.
Ni kay fu ma neex laa kenn.
Macha Allah.
Moo lii peinture la wala?
Lii kay kenn xamut lu mu doon. Xanaa moo ko xam, moom mi ko defar.
Boo fi indil jigéen ñi de. Fi mu ne nii bu ñu ñëwee ne jàmbur lu ñu yóbbu la ñuy xool. Fi mu ne nii buñ gisee lii koo fi yoral bor ci dëkk bi dinaan am nga xaalis te xamul fu ma ko lijjantee.
Yàlla bi Xoolal ma coiffeuse bi.
Càng leen rek, aduna du dara. Moom lu fi waay muñ mu jeex. Lii kay tabaarakala lii laa moon. Góorgóorlu na jarab moom resuma ko yaay lijjanti dara.
Yaay ka loolu soxal seen.
Lii laa moon. Bu mu siiw nag tëjal néeg bi rek.
Mari dina xam ne. Bu méttee nga daw, bu neex du la
Bu neex doo ko fekkee. Na ko rek.
Bu ñëwee gis lii.
Kër baa ñu xool xam kat. Ah, ma ñëw toog fii te nga fexe man ndekki. Ah, di ngay jógee ci àll bi da ngay fexe mu lekk. Ay risque rek ngay ay déli doo ñee def coow yi ngay dégg ci kër yi rek naaj ndekki lu naaje la ak añ bu naaje. Ah, kenn xamu ko mooy daj li ngay daj ci àll bi ci kër gi doo loolu. Ah, kenn xamu ko aussi.
Waxtaan moom wax dëgg Yàlla. Waa nijaay, lii lépp foo ko jële?
Lu ci sa yoon yow, fexeel tedd muy nooy ngay lal muy tali rek. Looy lijjantee loolu lépp? Ah, da ngeen a sik trop. Yow kay fexe naa ba ngot ngoti indi lii doo ma félicité ngay lijjanti fi ma koy jël. Ah, ay sob ngeen trop rek ay indi coow. Bañaa nii lu ñëw woon ci koñ bi xaw ma fu ma jëm. Man maa ngi li ma jot a jox xaw ma dina yokku, xaw ma dina wàññeeku ma jën ci lal. Ah, xaar yaa moom xaar Yàllaa ko yor moom deret ji ci ñi tuur rek ñi tuur la ci Yàlla taamu mun ngaa rëy sax am ci ndax ñuy lijjanti la après rek.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ki di sama nijaay.
Moom la kay.
Na nga def?
Maa ngi sant bu baax kay.
Noo fa naane?
Jàmm ak salaam.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, ne kay lu waay wax ma dugg ci.
Ah.
Waaw, maa la ko xamal.
Yow de mel àll bi nga jógee.
Waaye damaa son, damaa ji soog a jóge ci àll bi.
Waaye nijaay, man dama bëggoon waxtaan ak yow tey. Ndax ba fi ñëwee ba tey mu ngi bëgg a yàgg te ba si baa ngi jub si nii. Ma bëggoon a xam noo programme ndax dama instant war na maa yóbbu sama ñaw, war na maa xotti ak yooyu ndax fi laa tabaski.
Programme mu tabaski kay mitiwut. Tabaski kay boo fexee bu amam xar rek li ci des Yàlla de moo koy mot li man am xar yi naa ko lijjanti fan yi ci gattanu Yàlla.
Man kay su ma fi ñëwee waxu xar taxut ma fee jóg, wax dëgg Yàlla. Waxu ñaw lu may ñaw sama habillement maanaam loolu moo tax ma ñëw la ko wax.
Dama ko muñal ba beneen yoon fi mu ne li ma yor ji li ma yoroon ji naa ko ñebe jeeg lépp teel a ñor ji sax ñoragut.
Muñ muñ moom mënut a am moom en tant que sa jër ba jógee dëkk ba dëkk ñëw da bay sa kër.
Bu jógee dëkk ba dëkk fekk ba la mu bàyyi mu fekki ko tamit égal un.
Ah, loolu moom mënut a nekk moom.
Ñu ko fexe nag fi mu ne yoruma wéruma.
Ah.
Mën a toll ah ji ñaw.
En tout cas daal tabaski bi 6 jours moo ci des te mënatuma xaar. Su ngeen dajee nag yow dinaa la xamal ne su ko xamul dëgg bëy na xam buumi na sax salade bi dangaa xam ne xaw dangaa xam ne xamul fu ma ko jëlee.
Foo ko xamee yow ku liggéey ba heure bii gën a lalam ngaan ko yow da ngaa baax rek.
La salade bi maa xam fi ko jël ak jàmm ak salaam da nga xam ne Fama Fatima ngi la jox xaalis bi.
Tey moom wéet naa. Yaasin ak Dibor daal jikki-jikki dem waxuñu ma fu ñu jëm. Ah, naa taxaw fii rek feexlu tuut fii moom feex na moom.
Maaleykum salaam. Ça va ci yoon?
Ça va.
Ça va, yaa ngi ci Ça va.
Yaa ngi si jàmm? Ça va.
Xanaa yow gan nga fi?
Ah, man de gan laa fi yow. Waaw, fii rek laa def si koñ bi. Fi nga dëkk?
Man fii laa dëkk waa.
Ay waay, man de boor na Yàlla mu fi ñëwee ba tey gisuma kenn, xamantoo ma kenn. May ba sama indi pour ma fi ñëw di waxtaan ak yow, waaye xamante kenn.
Fan nga nekk fii?
Man de fii rek ñoom baa ñoxor rek.
Ah, kër Baay Ñoxor.
Kër Baay Ñoxor.
Waaw, ça se voit, nuroo ngeen moom.
Waa, gis nga di dégg ko.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm waa.
Ah.
Waaw.
Sa nijaay boo dafa doy waar.
Sama nijaay doy waar?
Doy na waar trop.
Li nga wax ëpp na de, nijaay jaam nga dafa doy waar.
Sa nijaay da yow.
Ah.
Su ma la waxee lu mu def sa nga ne ma déedéet.
Déedéet kay, lu mu def?
Sa nijaay.
Ah.
Doy na waar trop. Xam nga man maak sama benn xarit fii lañ nekk, dañu fi loger di jàng.
Ah.
Mais après suñu benn xarit bi nekk fii, jëkkëram dafa tukki. Léegi nag mu ne ñu ñëw fii wetli ko daal ñu dëkk. Xam nga rek jigéen moom, moom kese ci kër tamit wóorul.
Wóorul kay.
Après ñu ñëw, bu ñu ñëwee mu commencé nekk fii di wax naan, xam nga moom taalibi Sëñ Iba la. Ñëw ne day dem ci Sëñ Iba, daf koy woo, wax koy dañ fiy nekk di def yoo xamante ne daal du yoon.
Moom sama nijaay?
Loolu da la wax, yoo xam loo sos la.
Jàmbur.
Waaye maak Dibor xam nañ leen ko def. Ñëw suñu xaalis bu bëri dañ jox ko, jëm koo koom jox ko, jox nañ ko 500 000.
500 000?
Dañu ko jox pour rek mu tëj lamañam, nee na dina tëj lamañam, loolu de lañ ko def.
Sama nijaay nga jox 500 000?
Waaw.
Loolu ma xaar léegi laay dem.
Moom de laa ko jox.
Jàng, merci beaucoup.
D'accord.
Information.
Ok. Ah, de war naa mën a bokk ñu gan yi. Waaw, kii moom xam naa moom mbaraan gi day gën a dox ndax bii moom baax na moom. Ci kii moom foo mooy recruter ko moom mu ñëw. Baax na, xaama jëli seize man fii feex na ma ñëw toog.
Xam nga ko bu baax, maa ngi xam nag jàmm ak salaam. Maa mujjee ñëw nag ci kër gi de, waaye maa koy bëgg. Xanaa déggoo loolu?
Dangaa yemut.
Xam nga lan laa bëgg? 10 mètres Getzner. 10 mètres, est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? 5 centimètres dama koy def grand boubou, 2 mètres dama ko def musóor, 3 centimètres dama ko def zip. D'accord? Mbaa sinon ma siwal ci léegi nag salade bi maa ngi xam fi ko jëlee bu xaas bi nga yor, xam nga yow liggéey woo loolu. Foo toll nii foo jëlee xaas boobu?
Bu tabaskee nga weer deri xar yi de mot li sa tisi yooyu, waaye du man maa koy
Fii amul deru xar bu ko jëlati, deru xar kenn soxla ko. Xam nga laa bëgg nijaay, xaas na tegu sama loxo nii benn par benn. Mbaa sinon rek ma dem lii. Yaa ci xool na bu la gënal.
Di nga noppi.
Ah, sama joxe xaas bi kay ma noppi. Waaw. Lii 5000 francs.
Loolu laa am.
5000 francs ma Kon noppi ma fenn laa noppi bu danga may joxaat leneen mbaa sinon bu ma génnee.
Loolu laa am, joxuma fi leneen.
Wañu leen doore way, nangu leen jàng way, volonté la way, confiance, engagement la way. C'est ça oui la motivation. Lii mooy gëm sa bopp. Ceci à base surtout l'éducation pour réussir à l'école. Dara dàqul lii, yeewu suba teel war a